Am na ci ñoo xam ne suñuy collègue lañ, xam nañ leen ci biir Touba tamit. Ci biir xoromu Touba ji, bi mu duggisee moom bi mu duggisee ci lañ commencé nit ñi, góor ñi ak jigéen ñi, taxaw ci biir jumaa ji ci penku bi, nga xam ne suñu Saaliw sa daaw fa sol ay dàll, taxaw fa di yuuxu turu waa jooju, di yuuxu turam. Moom ci boppam nag muy leen dee leen wax jërëjëf Sëñ Touba te bañ a wax loolu. Amaana ilmiya moom mooy ma wax loolu, nit ki lu mën a xew da ngay wax dëgg. Bi mu waxee loolu, nit ñi kon ne góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo, te ku ne xam ne Sëñ Abdou Lahad yokk bi mu yokkoon bañ góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo moo tax. Su may wax it yaakaar naa li ma xam naa ko, ndax sama rakki baay mooy imaamu ratibu Touba, sama maam moo ëpp lu mu yor jumaay Touba ci Sénégal, ci Touba, ki jur sama baay. Ba tey ñun ñoo yor jumaa ja, ba tey waa kër Sëñ Mbàkke Buso ñoo yor jumaa ja, ci laa bokk. Kon la may wax xam naa kon. Bi nga xamante ni loolu am na, yaakaar naa moom mënoon naa invité loolu, waaye xëy na am na discours bu mu doon pratiquer waat, te dinaa ci ñëw ci kanam. Parce que bi coow li baree, avant coow li, dafa bind ci page Facebook am wax ni bu subaa dinaa dem jumaay Touba julli fa, su ma paree dinaa dem siyaare xalifa général des Tidianes, xalifa général des Baye Fall, ngeen baal ma. Nam ko waxee woon noonu la ko defee woon. D'abord bu fekkoon comme moom ginnaaw day joxe ndigal ñu koy topp, muy tere ñuy bàyyi, su leen waxoon ni leen comme ni mu leen waxee keroog leen na ngeen ñëw tribunal te bu leen yàq dara, su leen waxoon leen bu ngeen ñëwee Touba na ngeen tëj seeni làmmiñ te lépp lu nekk Touba biir Touba bu leen ko jege, bu leen ko yàq, kon ñu def ko. Waaye ci biir Touba lañ commencé loolu, bañ génnee wutali Mbàkke. Bu fekkoon jaar na ci route Mbàkke bi directement dem, problème du am. Waaye héliport ba mu jaar bokk ñu indi problème yi, coow li bari. Station bi ñu yàq, Alaaji Daam Silla moo ko moom ak njabootam di liggéey, nekk doomu Touba, yor na doomi surtout Maam Thierno borom Daaru. Ñu yàq ab station, seen champ ba ñu yàq, ay moodu moodu yu cotisé woon dajale seen alal di ko liggéey ñoo ko moom. Ba am ñu yoon wax naan sax nangam taan leen université bi biñ ubbi barki démb. Beneen bi mooy ci biir mbir ma ki nga xam te ni mooy beneen bi mooy ki nga xam te ni moom moo jiite ci parti boobu foofa, moom moo wax ni am nañu ñëw jóge Casamance ak faneen ak faneen ak faneen, ñu gis ci vidéo yi ñuy làkk lu dul ay wolof. Ñooña est-ce que xam nañ war may Touba? Est-ce que xam nañ xormay Touba? Moo ne moo lañ leen defal benn séminaire de leen bu ngeen ñëwee Touba kat doxee leen nii ak nii ak nii ak nii. Kon ku wax ni mbir mi xewewu Touba dafa mel ni kon fekkee woo ko woon. Beneen bi mooy ma dégg démb ci benn discours am ko wax ni bi mu ñëwee Touba jàngal na waa Touba lan mooy ay teggin. Kon de waa Touba buñ toogee ba moom mu ñëw di leen jàngal ay teggin, kon yaakaar naa mbir mi doy na waar. Suñ Touba taalifoon ci bu yàgg ab téere bu tudd Nahju Xadaayil Xaaj, daal ni li yeta addabu wa zaaka wajaba, maa ngi taalif téere bi ngir ñu yaru te loolu lu war la. Waaye li gën a métti ci mbir mi nag mooy bi mu amee moom ba mu demee dafa massawu ab télé bu ñu xamoon ci télé yi ngir seen signal bu daggoon. Fa mu ko woon massawoo day doon nañ xaar ci moom mu ni li xew Touba kat métti na ma, waaye mbokk mi firndeelaat na ko léegi ndax nee na bu amaatoon tamit rëccu wuñ ci dara. Loolu nag lu doy waar la, loo xam lu mat a bàyyi xel la. Léegi nag léegi nag
préfet bi rejeté waat signature boo xam ne constitution moo ñu ko loi dinañ résister.
Léegi nag
Man loolu laa wax. Leneen loo fi dégg rek sa waxi bopp la, du samay wax.
Léegi nag liñ daan wax ngañ dem ba def ñu ko dëggalal, moo tax ñu ëpp ci nit ñi amuk jaaxle ci seen bopp, amuk tiitaange ci seen bopp, ndax bu fekkoon nit.